Mooy ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck def na sortie moom ak Alpha Thiam, muy ministre de la culture de tutelle. Mu taxaw ak moom, Alpha Thiam dem seeti ji ko biir këram, waxtaan ak moom, saafonteeg moom. Mu dalal ko biir këram, ñu toog di waxtaan. Waaye li nga xam ne moom lañ jàng ci ay kàddu, Alpha Thiam wax na mbëbëtam ci li nga xam ne moo ko jugloo mu déplacé wu ñëw fekk si Wally biir këram. Waaye Wally tamit daf ko ne nañ ma yaatal, nañ ma jox sama cër. Sénégal, nan lañ ko waxee, nan la ko waxee sax, maa ngi fàtte kàddu gi.
Mënuñu ko tabax te duñ ma ci boole.
Sénégal munul, réew mi munul dem Sans Wally.
te duñ ko ci boole. Waaw.
Moom li mu xamal ci kàddu mooy réew mi Wally moo ko moom, Wally mooy borom.
Waaw. Waaw.
Wally loolu la xam.
Waaw.
Dégg-dégg bi nag dafa xóot.
Waaw.
Yow laa bëgg nga càmbaral ma dégg-dégg bi. Parce que ñu bëri ñoo ngi indi ay faux débat ci li nga xam ne causé na ko, Wally wax na ko, ak li nga xam ne ñoom noonu lañ ko jàngatee. Ñoo ngi naan musique doon na benn pion boo xam ne pion bu ndaw la ci développement réew. Ñu bëri ñoo ngi naan Wally aussi tamit mënul tax ba musique wala sax ba culture wala sax ba Sénégal bañ a développé.
Waaw.
Mais Wally fu muy waxee laa bëgg yow nga leeral ma ko, Jimbori.
Waaw. Waaw, xam nga tey Xam nga tey dama lay wax benn affaire.
Expert. Waaw.
Wally Seck dafa ne Sénégal mënul dem sans man.
Waaw.
Du noonu?
Waaw.
Waa léegi ñi ci nekk di polémique, wax bi lu tax mu déranger leen?
Lu tax mu déranger leen?
Waaw.
Mooy benn nit ci 17 millions d'habitants sénégalais.
Waaw. Waaw.
Loolu moo tax mu déranger leen.
Waaw, mu déranger leen ñoom. Léegi dama lay wax benn affaire, Mass. Tey ndax xottu réew mus naa développer boppam?
Déedéet.
Xoola réew boo gis, yaa ngi dégg yonent bi sax dafa ne boo leen bëggee avancer réew, kenn ku si nekk ci domaine bi mu nekk, xoola na ko def, keneen def domaine am, yéen ñëpp ngeen defandoo seen domaine, bu ko defee ngeen dem kanam.
Waaw.
Am na wala amut?
Waaw, am na.
Du dëgg. Léegi xottu réew bu liggéey boppam ndax mus naa am?
Déedéet.
Xam nga lu tax réewu nit ku ñuul tey si waxu Wally Seck bi ngay jàng xam ni réewu nit ku ñuul du gaaw a dem?
Ah.
Way.
Coxorante.
Déedéet, xoola boo demee ci tubaab yi, inspiré tubaab, kenn ku ci nekk foog na ni réew mi buy avancé yow yaa koy avancé.
Abaa yaa koy avancé.
Waaw, ci tubaab moo tax tubaab mun naa romb fii léegi gis camion boo xam ne dafa yab dara te à tout mun naa daanu ci tali bi. Dañuy woo police rapidement, dañuy def ni ñoom ñoo ko chargé woo. Dañuy romb léegi accident am, bu dee tubaab fa lay taxaw lijjanti accident bi ba ñu ñëw jël ci def soog bi ba yóbbu ko ba def lépp mu doog a dem. Tubaab mooy romb ndox tuyau bu bënn, tuyau boobu da ciy def fit, da ciy def fulla, def ci fayda ba ñu taf ko ba ndox mi xelleetul mu doog a dem. Kon ñun lii moo lay wan ni esprit boobu ñun amuñu ko. C'est que li Wally Seck di làkk ñoom dégguñu ko. Tey dama lay wax benn affaire, Alpha Thiam ministre bi.
Waaw, mooy borom 500.
Waaw, Alpha Thiam, est-ce que xam nga toog bi mu toog noonu moo dëggal li Wally wax? Nit tey dama lay wax benn affaire, Alpha Thiam moo soxla Wally wala Wally moo soxla Alpha Thiam?
Alpha Thiam mi soxla Wally moom moo tax mu déplacé wu ba.
Moo soxla Wally.
Waaw.
Moo soxla Wally ci lan? Pour mu jàppale ko.
Te nag soxlawul Wally kese.
ci Waa xaara.
Dafa soxla tous les acteurs de la culture.
Waa xaara.
Tous les acteurs, les musiciens.
Waa xaara.
Dem na ci Youssou Ndour, jugee ci Youssou Ndour dem.
Ñëw ci Wally, ñeneen ñi demagul ci ñoom. Xaara ma wala li ëpp solo Wally ci la bokk. Le fait que nga jóge ci Youssou Ndour, am na artistes yu bari yu fi nekk demu fa de, ci Wally Seck la dem. Kon li ëpp solo Wally ci la bokk.
Ok.
Même ñiy wax nii, xam nga bu ñu joxul solo Wally, am solo bi mu am solo, buñ ko joxul soloom, ministre bi jox na ko solo si. Parce que jóge si Youssou Ndour ñëw si Wally Seck, du Wally kese moo fi musicien, du dëgg.
Mais pourquoi ba mu jugee ci Youssou Ndour amul polémique, amul coow, mu ñëw ci Wally rek coow li jóg?
Waa léegi dama lay wax benn affaire, xam nga Wally Seck ñiy chronique yépp ci télé bi, damaa bëgg nga dem xooli leen ñiy wax ne li mu wax erreur la. Ah, est-ce que xam nga Wally Seck dong moo fi am ay noon yoo xam ne du noon yu bees? Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Waaw.
Ma ni ñiy wax ci Wally nii sofaan bi di critiquer li mu def, Wally Seck dama ni amul ay noon yu bees.
Ah bon?
Xoola bi mu fi amee jafe-jafe ñu naan dañ koy tëj, ñu doon polémique ci moom pour ñu tëj ko, ñooy waxaat nii. Demal xoolal ma vidéo yi.
Waaw.
Ngir Yàlla ak yonent bi maa la ñaan.
Waaw, walaay.
Ñu xoola ñii kuréel ñii nekk ci wax ji nii di ko diaboliser pour boole ko ak sénégalais yi, mooy ñi nga xam ne ñoo ko doon diaboliser pour ñu tëj ko.
Waaw, léegi ma laaj la.
Xam nga li ma la wax.
Ma laaj la ñaari.
Léegi ma wax la dara. Alpha Thiam bi toog ci kanamu Waly Seck moo fenloo gaa yi wax yi ñuy wax. Kon Waly moo ba pare, Alpha Thiam bi toog si wetu Waly Seck moo dëggal waxi Waly Seck.
Ok, léegi palmarès.
Tay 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 ah.
Su ma la doon laaj palmarès Wally Seck.
Waaw.
Riche wala riche?
Kan?
Wally.
Palmarès bi riis na.
Wally Seck ñaata concert la jot a feesal?
Non.
Ñaata événement la jot a tëgg Sénégal?
Waaw. Waaw.
Duy ko ba mu fees dell. Wally Seck ñaata concert la jot a def ci réewum
Waaw, léegi ma wax la benn affaire.
Waaw.
Xam nga tey du ñu dem ci di calculer concert yi.
Waaw, non, dama lay laaj, dama lay laaj parce que xam naa ne loolu mënoo ko calculer.
Ah, Waa, léegi fi Waly nekk laa la bëggoon wax rek mu jeex.
Mënoo
Fi Waly nekk rek laa la bëggoon wax mu jeex.
Waaw.
Actuellement nii.
Waaw.
Xam nga Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. Ñun suñ temps dem na, temps Waly moo fi nekk ak bépp musicien bu mu ko àndal.
Ok, léegi Li ma lay laaj ni c'est important.
Ci temps moom, ci temps fooram. Waaw.
Parce que lu tax?
Waaw.
Parce que le fait de regrouper autant de monde, autant de public pour ñu ñëw soirée si la wala seetaan la concert.
Waaw. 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 Waaw.
Loolu rek doy na ndam tontu.
Waaw, c'est ça.
Parce que du fait que ne yow da nga ne réew mi mënul dem sans Wally.
Waaw.
C'est parce que yow tu es un facteur clé boo xam ne de motivation à la jeunesse sénégalaise.
Waaw. Waaw.
Parce que yow déjà, yow bu fekkee ne jeunesse bi nga xam ne ñoom dañuy am stress wala dañuy bëgg a féexal seen xol, du ñu am fu ñu koy defee, Wally Seck tegal leen benn concert bu ne mut duyloo stade boo xam ne stade de 12 000 wala 7000 places la, duy ko ba mu fees dell stade Pikine bii.
Waaw. Waaw.
Wala mu dem feneen.
Bari na Géejawaay.
Wala mu dem Wala mu dem Kolda.
Waaw. Waaw.
Matam.
Tëngéej.
Géejawaay.
Xam nga Mbuur.
Dem Kidira.
Yaa ngi dégg. Mbuur.
Dem Tambacounda.
Gambie yëpp. Waaw.
Kaolack.
Xam nga.
Récemment.
Waaw.
Duy ko ba mu fees dell.
Waaw.
Kon soo ne yow réew mi mënul dem sans Wally, mën nañ ko.
Voilà. Voilà, maas loolu dafa sori. Xam ma wax la benn affaire.
Waaw.
Bu Waly Seck bu nee réew mi mënut a dem sans Waly.
Waaw.
Waly tamit mënut a dem sans réew mi, mais réew mi tamit mënuñoo dem sans Waly.
Waaw.
Comprendre nga li ma la wax? Ba pare ma wax la benn affaire tamit. Réew mi mun bu ko Waly waxee, est-ce que xam nga maas réew mi mënul dem sans yow, yow tamit.
Waaw.
Yow Mass Dakar laay gis naa la lépp lu artiste di def il faut mu woo la ci. Kon ndax réew mi mun na dem sans yow?
Non.
Li ngay def di xoola maas, li ngay jaay, li ngay apporter ci showbiz, loolu buñ indi woon sa loxo day am fu def dëgg. Ba pare yow si sa bopp léeg-léeg nga demal artiste foo xam ni du la jox sax lu tolloog li nga financé.
Déedéet.
Lu tax nga def ko? Du réew mi.
Réew mi tax.
Maas kon yaa ngi def sa wàll. Xoola Alaaji Malick dafa wax benn wax balaa ma lay wax deuxième wax bi. Xam nga lu mu wax? Nee na boo ñëwee fenn, nee na amoo loo def, amoo loo def, wutal ciment bu tooy nga dóor sa loxo ba bu ëllëgee ñu ne maam diw moo fi defoon lii. Pourtant yaa ngi ci. Lu tax léeg-léeg nga jàppale ci artiste, li mu lay jox sax du tolloog lu li nga financé nga def ko, koo ko defal du réew mi. Waxal.
Waaw.
Du yow nii laa wax de, xam nga réew mi nga ko defal.
Waaw.
Tey dama lay wax ne réew mi munul dem sans Jamaay, munul dem sans Ousmane Sonko, munul dem sans Maas yow, munul dem sans man. Am naa gëm-gëm bi. Parce que li may def su néew, bu fekkee maa ngi ciy yeete ay nit di ci déglu ci li may waxtaan di ci yeewoo, kon bokk naa ci ñi koy defar.
Waaw.
Kon léegi ñi ko ko bañal, lan moo tax ñu bañal ko ko? Ba pare ma wax la dara, Wally Seck dafa am ay adversaire u musique. Xam nga loolu, adversaire u musique yooyu ñoo dem làqatu ci ginnaaw politique di Pastef lu pour attaquer Wally.
Mais est-ce que waa Pastef ñoo génn di?
Déedéet, xoola Ousmane Sonko, xam nga lan la wax?
Waa Pastef est-ce que am nañ jot?
Xaaral tuuti ma wax la Ousmane, xoola ma ni Pastef, xool yaa ngi may gis nii.
Waaw.
Man maay Pastef, wax bi dee boog.
Waaw.
Ku ma xam-xam ni maay Pastef.
Waaw.
Man laa wax ne man Jimbori maay Pastef laa wax.
Waaw.
Parce que dama si sonn depuis ba affaire yi commencé ba léegi, kenn mësumaa gis ma tàyyi mbaa ma bàyyi sama chronique bi. Du ma ci Pastef nag, mais bo tey ji ñu doon wane Pastef di jaay bokk naa ci. Kon rus naa cee génn di bokk ci leneen, mais damay ànd ak ñoom daanu mbaa ma ànd ak ñoom taxaw rek.
Taxaw, waaw.
Mais dama lay wax benn affaire, Sonko nee na képp koy xas nit mbaa ngay diaboliser nit mbaa ngay wax nit lu ñaaw, bokkoo ci Pastef.
Waaw, wax na ko de.
Am na ñu xam ni, est-ce que xam nga xoola ñun keroog Duma la nëbbatu quoi. Dafa am benn affaire Pastef bu ñu doon def, dem di recruter benn mag. Mag bi, xam nga lu mu ñu proposé?
Waaw.
Munuma bokk ci yéen ndax lu ñaaw li ngeen di wax. Man maa def ak moom ne ko père, lu ñaaw lan ñuy wax? Mu wax, ma ne ko ñuy wax noonu, mu lim ay tur, ma ne ko ñuy wax noonu bokk ñu ci Pastef. Pastef dañ koo woote mu ñëw. Ku réew day ñëw, ku dof day ñëw, saagakatu ndey day ñëw, ku yaruwul day ñëw, ku am teggin day ñëw, ku am xam-xam day ñëw, ku amul xam-xamit day ñëw. Parce que maas dafa am ñoo xam ne xam nga lan la, nan lañ bokkee ci ñun, xam nga ko, wax ju ñaaw foog nañ ni ci lañ bokk noonu de.
Waaw.
Te soxlaatuñu loolu, soxlaatuñu loolu. Mais yow yaa am sa wax ju ñaaw, moom nga mën a bokke parce que moom nga am. Mais dafa naa ne bis bu Sonko di defar réew mi, wax ju ñaaw jooju duñ ko soxla.
Déedéet.
Kon sansel Wally Seck li mu wax amul effet. Ba pare ma wax la dara, Wally dafa làkk olof boo xam ni buñ doon bindaat dictionnaire olof dañ koy defaraat. Xam nga loolu. Le fait que réew mi buñ koy def, ku ko nar a defar foog nga boole ma ci.
Waaw.
Làkk na ko nii de, làkk bi, mais ñim ko jox ñu koy déglu tamit dégguñu ko.
Dégguñu ko wallaay.
Ku mel ne man, xoola ñi am bopp yëpp dégg langage olof duñ ci polémique. Xoola maas, ma wax la benn affaire: képp kuy defar réew mi, benn doomu réew mi bu toog, xoola mën naa yeexal doxinu réew mi. Li tax justice ku def lu bon mu jàpp la, xam nga lu tax? Dañoo xam ne bu fekkee dañoo bàyyi ku def lu bon ñu bàyyi la ci dëkk bi, ba président bi bu bëggee defar dëkk bi dina def ba sonn, dëkk bi du dem. Dëkk xam nga ci lan lañ koy defar, lañ koy tabaxee? Ci jikko bu dëgg.
Waaw.
Ak mën a dajale mbooloo. Tey xoola, am na ñoo xam ne Yàlla da leen a dénk ñu mën a dajale mbooloo. Pourtant defe naa ni président laa wax de, fu ñuy amee réew pour defar ko, fan la?
Fi ñu amee
Réew pour defar ko, bala ngaa nekk président, fan ngay amee pour nekk président boo koy ut? Fan mooy école bi ngay defee bac pour jàll bac boobu, pour am réew mi, pour defar ko? Xam nga mooy ban?
Mooy ban?
Mooy fi ñuy dajalee nit ñi. Moom nga soxla de.
Mbooloo.
Politiciens yëpp actuellement nii soxla nañ kuy dajale mbooloo pour ñu mën a jàllale seen message.
Waaw.
Xoola ñiy dajale mbooloo, foofu mooy école bi ngay former ki soxla réew mi pour jot ci, pour defar ko.
Ok.
Te Wally Seck Yàlla may na ko mu mën a dajale. Am na yoo xam ni tey su ma ko dajale woon fi wax la ko dafay bari. Ñaata employé la yor, xam kenn xamu ko, te bari na trop. Bari na ñuy xeexal réew mi fii ñu xam ne bu Wally rocci woon seen loxo ci ñoom, ñooñu dootuñu tal sax xeexal réew mi.
En tout cas a bien fait de.
Bu léegi Comprends nga li ma la wax? Tey mun naa fi nekk di la lim ne la lii moo ko def, lii moo ko def, lii moo ko def, lii moo ko def. Te yooyu mu def yépp tey bu jaadu woon dëgg, président moo ko war a def. Defal askanam.
Mais il a bien fait de dire que il est apolitique, parce que ba mu waxee loolu yàgg na loolu, te ba léegi ma ngi ci mouvance boobu. Nee na moom yoonam nekkul ci politique.
Waaw.
Te ba léegi boo ko timbalee micro loolu lay wax. Sama yoon nekkul ci politique. Moom li mu xam mooy ki nga xam ne mooy jiitu réew mi na ñëw boole ko ci li nga xam ne mooy politique de développement yi mu liggéey ak yow.
Waaw, mais xam nga am na loo xam ne dañ ko kaa bàyyee te dinaa la ko wax nii.
Mooy lan?
Bu dëkk bi naqaree, moom day yëg naqari waaye dëkk bi de.
Mais ah mais.
Xam nga lu tax?
Mais Wally nit la comme ñu.
Waa xaara xaara, xam nga lu tax? Non, may ma May ma ma yeggale, may ma ma yeggale.
dépense Jimbori. Bien vrai que peut-être que xaalis yi bokkul. xaalis tolloowul.
Non, xaara Waa xaara.
Mais terewul.
Waa xaara xaara, dafa am fu ma lay wax nii.
Voilà.
Dama ni Wally Seck.
Waaw.
Bu dëkk bu naqari waayu dëkk bi naqaree.
Bu dëkk bi naqaree moom.
Waa xaara xaara ma ñëw, xaara ma ñëw. Dafa am lu may wax.
Waaw.
Bu dëkk bi naqaree, kan nga ko war a wax dëggantaan?
État bi.
État bi.
Waaw.
Mais bu naqari waayu dëkk bi naqaree, rang bii rang këram, lu tax demuñu rang ci ñi ñu jox dëkk bi? Kon bu dëkk bi naqaree moom ñu bàyyee ko dëkk bi quoi. Ñaata xaalis la génnee ci tabaski gi jox ko nit ñi? Est-ce que moom dafa yor fonction boo xam ne état la?
Ah.
Yoru ko de.
Déedéet.
Am na wala amut? Ñaata nit la faj? Te état war na mun a faj. Am na wala amut? Du dëgg. Xoola ma dénkaat la, xoola kiy wax waxu bambara bi ngeen ree, xam nga ko?
Ah.
Kiy wax waxu bambara yi te mu neex nii nit ñi di reetaan ak yooyu.
Mooy
Te mu naan soxna Bajo affaire yooyu.
Ah, kii ñoxo mi.
Waaw, léegi xam nga lu ko booleeg Waly?
Fanta ñoxo mi.
Xam nga lu ko booleeg Waly?
Waaw.
Xoola am feebar boo xam ne 3 millions moo koy faj.
Hôpital bi ne ko da nga koy indi ñu faj la. Pourquoi hôpital bi jël ko en charge te muy doomu réew mi? Mais mu wër-wër amul fu mu dem, mu ñëw toog buntu kër Waly, Waly du génn, mu wan ko ko, Waly jël ko en charge faj ko. Pourtant état moo war a jël charge ki nga xam ni dafa néew doole. Léegi su fekkoon Waly jël ko ak est-ce que dina fi nekk bay soxna Bajo waxal?
Doo bàyyi sama jabar jooju.
Non, sama xarit la, xam naa ko bu baax. Comprendre nga li ma la wax? Voilà, sama xarit la man, mais damay jël exemple pour wax la ne la léegi am na loo xam ni tey, xam nga tey dafa am loo xam ni boo koy bañal nit. Pourtant Mass, ministre bi ñoom ñii di wax yëpp, lu tax ñëwul seen kër dem kër Waly?
Ah, parce que Wally tamit il fait partie de ce pays te en plus il a prouvé.
Kon léegi am na loo xam ni.
Am na lu mu prouvé.
Voilà.
Am na lu mu prouvé.
Waaw.
Ba lii nga xam ne mooy ministère de la culture.
Waaw.
Ba mu jógee ci Youssou Ndour dal ci moom.
Soxla ko.
Parce que tamit Wally tamit kenn mënu ko génn ci réew bi. Dafa boppam ba toll fi
Waa léegi léegi dama ne xam nga ministre bi ñëwul ci yow, ñëwul sama kër, ñëwul sa kër yow.
Déedéet, waaw.
Waa léegi bu ma ne woon Mass, boo ne woon tey, est-ce que xam nga wax bi fi ñu war a attaqué Waly, attaqué wuñ ko fa.
Fan lañ ko waroon attaqué?
Bu doon dafa toog këram, ministre seet si wu ko, kenn seet si wu ko, mu wax wax bi, buñ ko attaqué, man mii grand frère am, man maa koy njëkk a wax ne ko defaraatal wax ji.
Waaw, léegi moom
Léegi ma wax la dara, ma wax la dara.
Waaw.
Nit moo ko seet si. Tey ñu koy weddi yëpp, lu tax ministre bi geddul dem soxla ko, soxla ay vidéo am?
Waaw, léegi
Parce que xam nañ ni wàll bi ñu féete ci culture.
Waaw.
Buñ ko bëggee defar ba pare, ma wax la dara, est-ce que xam nga Senghor bu daan tukki, artistes yëpp la daan àndal.
Waaw.
Daaw leen fi bàyyi.
Waaw.
Ba pare lu ëpp ci li war a doxal Sénégal, bis buy dox ci culture la ñuy jaar développer dëkk bi.
Dëgg la.
Xoola keroog bi Barack Obama wàccee ci aéroportu Sénégal, ba mu gisee Youssou Ndour, nan la def?
Kott ko.
Dafa woo jabar ji ne ko Youssou Ndour a ngi nii.
Waaw, mais ba mu ko gisee sax daf ko njëkk a kott.
Waa léegi kon pour ñu jaar ci culture développer réew mi tamit noonu la. Xoola Mass, bu ñu dëkkee ci benn réew, kenn ku ci nekk na nangul moroomam li ko Yàlla may. Wally Seck nag, dama lay wax benn affaire: njugu ba mu juutoo ni day Yàlla dafa day boppam. Gis nga noonam yi du noon yu bees. Nooni Wally Seck du noon bu bees. Ma Mass, ngir Yàlla ak yonent bi, ñiy def polémique bi, demal seeti seen vidéo démb ak seen vidéo tey, ñooyam rek.
Ñoo yem.
Waaw, parce que tey li xoola da ba ñu dalee dàq Wally pour faagaagal ko moo yàgg te amuñu pexe. Lu ñëw dañuy defe ne pexe la pour ñu daaneel ko ci. Doomu aadama nag, xam nga lan nga war di moytu chaque jour? Am na ñuy jonkan ci suufu tànku nit di xaar mu torox ba far fa toroxee.
Waaw.
Moytul nag ñoom ñu toroxee fa. Du dëgg, wax day rafet quoi.
Ok.
Wax boobu kese du waxu daara lu nit war a mën a nekk. Am na ku naan am na ñu ci yokk sax lu bari, du ma tudd seen tur sax.
Waaw.
Waaw.
Bëri na ay détails, bëri na ay polémique, bëri na ay wax yu ñaaw, mais li nga xam ne mooy weddi tuuma du deful lu dul setal sa der wala toog jéggalu wala sax baalu devant tous les Sénégalais.
Waaw.
Yaakaar naa deful lu dul rek acte de grandeur.
Waaw.
Wally Seck am benn humilité ak grandeur.
Waaw.
Tiimaat ñi nga xam ne ñooy Sénégalais yi. Mu ne bu fekkee ne ñi nga xam ne sama papa yi nga xam ne daf leen métti.
Waaw. Da leen a déranger. Dafa ne ñi nga xam ni.
Da leen a déranger. Ñi nga xam ne sama papa yi nga xam ne da leen a déranger.
Waaw.
Man seen doom laa kese.
Waaw.
Baal leen maax.
Waaw.
Acte de grandeur bi nga xam ne Wally posé waat na ko.
Waaw.
Fay coow li, coow li jeex.
Waaw, léegi.
Noo ko jàppee?
Léegi dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Dafa ne ñi nga xam ne da leen a déranger nañ ko baal àq.
Waaw.
Ban tooñ la leen tooñ?
Waaw, mais loolu mooy grandeur bi.
Non, déggoo ma, xaaral ma wax la. Xam nga moom moo bëgg lu rafet rek. Mais waa xaara xaara, tey ndax daa wax ci papay jàmbur lu garaaw?
Waaw, moom laa lay
Ndax Wally Seck daa wax ci yaayu jàmbur lu garaaw? Ndax yaali Wally Seck daa fekk kuy liggéey mu wax ci moom lu ko yàqal? Waxam bi moom, waxam bi lan la yàq? Lan yàqul dara.
Déedéet.
Waxal daara la leen yàqalul. Xam nga tey bu fekkoon dafa am lu mu wax ci kilifay jàmbur mu génn baalu, d'accord nañ. Mais wax boo xam ne da kaa wax te amul daara ku mu gaañ kenn kenn. Yaa ngi dégg? Segam kenn soxlawu la rek, kenn warul soxla kenn. Segam yow mënoo développer dara. Xoola ma wax la dara Mass, est-ce que xam nga mun nga am alal bu bari.
Waaw.
Mun naa bañ a satisfaire ñu bari.
Waaw.
Mais mbaax mun naa satisfaire lu bari.
Ñoom xoola, ñoom ñooñu di wax, ñooy demaat ci télé yi di wax waaw gars yi dañuy dajaloo kër Wally Seck, Wally Seck di leen jox. Mais gisoo ko lu Wally def ñu wax. Waxal. Ñam fa dajale ba yëkkati ay alalam mu doon ay centaine de mille personnes yoo xam ne nii bu tëggee ñu ci yaakaar di yóbbu seen kër yi. Kon ñoom mënuñu ko. Vraiment bàyyi booy bi war na leen. Ku ci mënul wax wax bu rafet, est-ce que doo bàyyi Wally Seck ngir Yàlla ak yonent bi? Comme yow amoo lu rafet pour Wally, amoo lu rafet pour moom. Xoola ñoom ñi nga xam ne da leen a naqari, est-ce que xam nga lu ma leen di ñaan nii? Nañu fexe ba bu ñuy développer ñoom, bu ci Wally bokk rek nañ am pour la jooju. Wally buy développer tey, buñ nee côté bu nekk ka ca féete développeel foofu, ñi ko yëg ak ñi ko safoo ak ñi ko faale dina leen développer. Xoola bu téyee xar yi di ko joxe, pourtant xàmmeewul kii moo ma faral ak kuy faralu ma de.
Wallaay.
Ñoom bu heure laaj jotee, wax dëgg Yàlla kenn du ko balaame, kenn du ko def dara, dañuy dem li mu yor ñu jël ko. Xoola julli gi paase sax am na ñu toog ci télé yi naan nam meloon melatu ko, joxewul, dafa mujj di lii, dafa mujj di laa. Mais kii bu yàggee mbaa du daw bàyyi dëkk bi. Waxal.
Fa lay mujj.
Xoola xar yi, ma wax la benn affaire. Bu njëkk ba dañ ko daan dajale, am fu ñu ko dajale, ñëpp wër foofu ñuy jox ku nekk, nit ñi di gis. Ren loolu amu ci. Wally dafa am benn pàkk boo xam ne moo ko moomal boppam, kër fa lañ wàccee xar yi. Est-ce que xam nga lool?
Ndeysaan.
Léegi képp ku xar concerné, placé nañ la sa xar, te caméra amatu ak filmer rumbourement wala ngay jël si ñu lay filmer. Kon kooku mu ngi màgg cim xel. Nii lañ ko defee ren.
Ndeysaan.
Ren gis nga fenn fuñ dajaloo di fa wane ay xar yi am ngay jàpp di ñoddi xar may bañ, ñii di filmer topp sa ginnaaw naan la bii la la jox, bi mu la jox baax na, amu ci. Xam nga xar yi bii paa dañoo am fuñ ko dugal wàcce ko fa ci kër. Kër gi duma leen ko wax, yaa ngi dégg, parce que boo demee foire romb kër Papa Thione jëm ci kaw boor yooyu la nekk. Xar yi fa lañ ko wàcce ren. Képp ko xar concerné dañoo dem joxe la ko ndànk te kenn filmé wu ko.
Ci sutura.
Kon booy bi mi ngi màgg cim xel.
Waaw.
Parce que man mii di wax ak yow, balaa tabaski di jot, di jot sax la ma ni ah doo ndax doo ànd ak kii mu jox la sa xar. Man ma ne ko waaw, man dew ma. Kon xar yi il faut wax nit ñi ne leen placé nañ ko bu yàgg balaa tabaski di jot. Bii noonu lañ ko defee, te am na ñu dem ci télé yi naan non ana xar yi, sa waay foo nekk, lu tax tey génnoo, tey da moom génnul, baaxlewul moom kay lii la laala. Mais ñii yow tamit c'est honte, waxal rek.
Ak yu nekk dégg nañ ko waaye.
Waaw, lu nekk. Wax dëgg Yàlla.
C'est vrai, am na solo.
Waaw. Te bii passé ni ma la wax nii noonu la ko doxalee.
Ndeysaan.
Mu neex ma trop nag.
Ndeysaan.
Parce que man dama bëgg nit kuy màgg di màgg cim xel.
Dëgg la.
Wally Seck nag lenn moom am na, man du maag moom, maag yaayam la, yaayam moo ma ko dénk. Du dëgg. Man même bu ma faalewul sax man dama koy faale parce que yaayam defal na ma lu ne. Mais nekkul Yaayam nag sama nit la woon, mais terewul daf ma daan wax dëgg man nii.
Ndox ba faal ba faal. Ok.
Du dëgg. Ci dëgg nag laa wax de, ci dëgg. Booy bi jaaragul ci lu xam ne du dëgg, mais ay nit génn ku nekk defar sa vidéo di taf di wax leneen. Ma wax la dara, Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàccal na sama nitu démb. Génération bii mujjee ñëw, Wally lañ tombeel maas. Nga bëgg nga bañ, xoola, nga bëgg nga bañ, publicam la par force.
Ok.
Publicam la de.
Ñu ñëw ci kaaw bi nga xam ne.
Ah.